Abdou Nguer, bu ko dara jotee, billahi, je fais un attentat dans ce pays, man maa.
Yaa mën a duul. Ku ñemewul a ñëw Sénégal fii waxee fi li ngay waxee fii nii di mën na fi attentat. Yow yaa nga noq ca àll ba, amoo fitu ñëw Sénégal fii ñëw naan da ngay attentat. Yow doo bàyyi duul parce que yu bula yow ngay góor jigéen imbécile nga naan ne yow ñëwal fii ci réew mi nga wax li Abdou Nguer wax, ñu tëj la yow ba tëjaale sa ndey sa baay, nga naan ay attentat.
Non, vidéo bi mënuma ko woon yeggali quoi, parce que dama choqué. Benn nit bu nekk Allemagne di woote attentat fii ci suñu dëkk. Chaîne bi ngeen a gis nii moom moo ko relier, moom la ñuy wax Diaspora TV. Diaspora TV nag benn chaîne la boo xamante ne moom propagande lay def. Boo leen xoolee lu bare bari li muy def, état du Sénégal bi yor suñu sécurité, lii nii doy na waar trop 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 trop, ndax lii sécurité publique bi la woote. Diaspora TV nag benn chaîne la boo xam ne moom laa taf nii chaque jour que jëfee chaîne YouTube la moom. Ñoom ñoo ngi fii, la plupart nag ci yii rek lañ nekk. Donc na ko gaay yëpp dénoncé, ñëpp mën ko xam, mën ko ràññee, ndax waa ji li muy woote, wax dëgg Yàlla, lu doy waar la te lu grave la. Ah illah.
Non, am na ñoo xamante ne sérieusement ça ne va pas dans leur tête quoi. Waa ji laa gis ci vidéo bi ngi circulé ci réseaux sociaux yi, surtout Facebook, bu nekk ci këram, solo ba rafet, solo ba rafet, nekk ci këram naan Ousmane Sonko, Abdou Nguer bu ko dara dalee ci prison bi, di fëgg taabal bi, dinaa def lii, comme si ñun dañ soxla Abdou Nguer def benn. Abdou Nguer mooy kan au fait? Abdou Nguer da nit ku réew la rek, benn nit la bu waye di bu xamadi nekk ci plateau télévision di wax lu ko neex. Instant bi mi ngi en garde à vue, dañ koy juger. Bu ñu waxee dañ koy téye, ñu téye ko. Bu ñu waxee dañ koy libéré, ñu libéré ko. Mais yëngaluñu au fait quoi. Musuma def vidéo ci Abdou Nguer ak li ñuy wax yëpp, musuma ci def parce que dama ne jaru ko quoi, détail la. Kooku noonu, kooku nit la boo xamante ne xamul boppam, jara dëkku, il va payer si lu mu demoon wax yëpp, point barre. Mais jarul ñi dem prison, dem nañ koy def benn affaire wala je sais pas, mooy loolu quoi. Ñun bu ñu ko def dara, mais nekk ci biir kër, solo ba rafet, naan da ngay fëgg table bi. Yow li nga waroon wax kay mooy Ousmane Sonko, Abdou Nguer bu génnul prison fii ak tel date ma def lii, ma xam ne jàmbaar nga dëgg-dëgg, li ngay wax dëgg la quoi. Ñu seetaan na ba bés boobu jot. Mais bu nekkee da ngay xaar Abdou Nguer pour ñu def ko dara ci prison bi, non, loolu yow doo def dara parce que duñ ko def dara. Au fait, on n'a pas besoin de ça, on n'a pas besoin de ça sérieusement. Ñun dijjantuñu sax maamu Abdou Nguer, waxuma la ak Abdou Nguer. Sa vidéo bi rien ne va, yaa ngi solo ba rafet. Xam naa ne nekkoo Sénégal parce que tu n'es pas assez malade nekk Sénégal di tenir genre kàddu yu mel nii. Peut-être ci kaw bi nga nekk wala feneen nga nekk, mais nekkoo Sénégal. Mais di fëgg stable un ni nga solo solo ba rafet, nekk sa biir kër di wane ne yow tranquille, après nga taxaw di ñànga ñàngalu quoi, di jaay ñi bandi. Doo bandi. Xaw ma sa tur, bugg moo wax sa tur, xaw ma la te bugg moo sax def vidéo, mais c'est seulement pour préciser ça. Def vidéo pour préciser ça. Li nga waroon wax laa lay préciser. Da nga waroon wax Ousmane Sonko, Abdou Nguer bu génnulee fii ak tel date ma def lii, nit ñi xam ne dëgg-dëgg réel nga quoi, ñi xam ne jour bés boobu jot. Mais non, bu ñu ko defee dara, comme si ñun on a besoin de faire quelque chose à Abdou Nguer ci biir prison bi. Nit ko xamadi boobu noonu, ñun boo xam man mosuma def vidéo ci Abdou Nguer, du ma ci te du ma ko def parce que jaru ko. Mais sa genre nit yi mel ni yow di ñàng-ñàng aloo ko doo leen dara, naan non, maa ngi nii, maa ko wax. Non, fekk nga wàcca Sénégal boobu ngeen ci nekkee, yéen da ngeen terewul ñi ñëw Sénégal ñu assumer ko. Mais yow wàcca Sénégal nga dem foofu nga tënni kàddu yooyu noonu, moo gën ñu xam ne jàmbaar nga. Mais nekk sa biir gàlle, teg sa portable, je sais pas quoi, di expliquer, di fëgg dënn, affaire yooyu noonu, yow yu fa fëgg la quoi. Dem chute nga bàyyi, doo dara, doo dara. Li ngay wax tegoo ko fenn. Bu nekkee jàmbaar nga, rectifier tir bi, nga ne Ousmane Sonko fii ak tel date may naa la tel date, Abdou Nguer bu génn dem, ñi Sénégal yi xam ne dëgg-dëgg li ngay wax mi ngi ci yow. Mais quand da ngay xaar pour ñu def dara Abdou Nguer, non, jàmbaar, sérieusement, xolaata sa bopp quoi. Yéen xam nga jarul sax ñuy wax ci.
Salaamaaleykum waa ma ne ay waay, ay waay, beneen doomeraam génnati na, kanamam gi mi mel ni kuy lekk katu nit. Ay waay, ñun kañ la ñuy noppali? Doomeraam ji de génn nan, ma ngay menacé nag, ma ngay menacé, nee na Abdou Nguer bu ko dara dalee dina def attentat. Duul imbécile, ngay mel ni mbaamu première communion. Doomeraam yi nii rek ngeen di def, doomu xaj ba Ousmane Sonko di tegal nday Macky Sall. Yow foo nekkoon? Lu tax mënoo woon def attentat? Attentat doomeeraam Abdou Nguer dal la fi nekk kuruna, ànd ak Macky Sall, doomu xaj, ànd ak Adji Sarr, di duul di fen, nekk ci télé yi, lu ne mu wax ko, lu ne mu def ko. Heure bi ngeen génn naan bu dale dale Ousmane Sonko, kat leen ndeyam, ngeen bàyyi Ousmane Sonko. Waaye yéen Ousmane Sonko lan la ci Abdou Nguer doomu xaraam ji di ko saaga boobu ba tey? Ñu waroon ko jàpp ñaf ndayam, ñafaale nday yi. Yow mii nga taxaw di ko défendre, nga toog fi naan ay Sonko bu ko dale bii la da ngeen mën a def saram ndayam. Doomu xaj ak sa kanam gu rëy day mel ni lekkatu néew nii, imbécile dooméraam. May wax naa bu yow ngeen porte plainte kii, bu fekkee ne jege na réew mi soriwul, jàpp leen ko ñaf ndayam mu fekk ji Abdou Nguer de. Jaaral fi Abdou Nguer jaaroon rek, wala nga saaga Ousmane Sonko, ñu fekk la fa ñaf sa nday yóbbu. Gis nga, bu tooñ jeexul fayi du jeex. Ñun dañ ne woon dañuy bàyyi parce que président Ousmane Sonko li mu wax moo tax, mais yaakaar naa ne déedéet, duñu bàyyi. Dañ leen di jàpp tuccu tuccal seen nday ba ngeen nooy nepp. Doomu xaj gi ngay mel ni néew nii, imbécile que vous êtes. Sa saram nday ak sa bula.
Xam ngeen ne ñun genre nit yu mel nii moo tax ñuy saaga, parce que nit naka ngay nekkee sénégalais, nekk doomu Sénégal gii, fonk Sénégal gii te fankowuloo yoon, doon muskalaf, jàppee sa bopp kilifa, jàppee sa bopp intellectuel, ba pare di wax waxu nit ko xamadi, di saagalu, parce que lii saagalu la. Ah, kilifa bu toll nii, Abdou Nguer di wax lu ko neex ci dëkk bi. Depuis il fait combien de temps kenn mësula gis? D'ailleurs kenn xamula, kenn ràññewu la fenn. Man de xamewuma la fenn. Temps bi Abdou Nguer di yekk Jomaay lu ne, di saaga Ousmane Sonko, di saaga patriote yi, di xas Pastef, di leen di traité de tous les noms ci ngamadi guddi ak bëccëg, ba patriote yi mer ba menacé Ousmane sax de mort. À part saaga yi, kenn gisu la, kenn déggu la ci reewande Abdou Nguer bi mu doon def ci Sénégal. Yow tey nga jékki-jékki fël rek ne yow Ousmane Sonko ngay menacé direct, tudd turu Ousmane Sonko, nee na billahi Ousmane Sonko, di lox nag, di xëxër, di xëxër, di xëxër, di lox. Billahi Ousmane Sonko, Abdou Nguer bu ko dara jotee dinaa def attentat. Mais tu es bête, tu n'es qu'un imbécile, tu n'es qu'un salopard, tu n'es qu'un fils de pute. Exemplaire boobu nga def, wax boobu nga def, ak fii Sénégal tollu tey, ay nitu Yàlla xeex joxe seen bakkan ngir Sénégal, njël doomu réewu Sénégal ba tey di doxal pour dëgg, defar Sénégal, defar jikko yi, liggéey lu jëm ci Yàlla. Gis nit ku yaree di ko amul kilifa, amul ndey, amul baay ci ay kàddoom, noonu lañ ko mën a waxe, ba yoon teg ko loxo, nga jël yoonu Sénégal sànni ko fële ca xaj, taxaw di tudd Ousmane Sonko, di ko menacer dinaa def attentat. Li nga bëgg a wax kay mooy di nga rey Ousmane Sonko, loolu nga bëgg a wax. Ousmane Sonko ngay menacer directement. Où est la justice sénégalaise? Justice bi, procureur bi woo Abdou Nguer, loo koy wax? Ah, Sénégal daal du am justice daal. Ku ñu laal sa doom bu xamadi, bu réew daal, bu bon, da nga war a génn daal di dof doflu. Tu te prends pour qui? Tu n'es qu'un imbécile, signifié wuloo dara ci Sénégal. Taxaw yow nga ne Ousmane Sonko moom ngay menacer de mort. Ban attentat? Ban attentat ngay def? Da nga ragal a wax ne Ousmane Sonko dinaa la rey, loolu nga ragal a wax. Naka ngay tuddee turu Ousmane Sonko naan dinaa def attentat? Da ngay duul, dara doo ko def. Ku la gën a ragal amul, doo nitu Yàlla. Nitu Yàlla amul ku ko gën a ragal nag. Xanju rek ngeen di def, duul rek ngeen di def ak day imbécile. Nga ne Ousmane Sonko ngay menacé yow. Abdou Nguer di jaay ngamadi, di jaay boppam, di jaay ngoram, di tooñ, di provoquer nuit et jour, ba yoon woo ko, nga taxaw bàyyi yoon fale naan Ousmane Sonko ngay woo turam direct, di ko joxoñ, di menacer de mort. Tu n'es qu'un fils de pute. Ousmane bëggul ko saaga, mais genre nit yi il faut ñu saaga leen. Ça c'est quoi ça?
Loo leen bëgg? Ñu bàyyi Sénégal nii mel ni ay mala, kenn ku nekk ngay lekk sa morom, def lu la neex. En justice du am Sénégal. Eh grand, yaa mën a duul, tus doo ko def, da ngay fen, dara doo ko def. Ku gëm Yàlla moom mooy am fit. Sa wax méngoowul ak ngëm Yàlla, mënoo am fit, da ngay duul, maa la ko wax. Eh, la justice sénégalaise, procureur, yow mii woo Abdou Nguer ndax njubadi kii di wax wax ji di menacer de mort notre institution, woo ko très rapidement nga ñef ndeyam ci kaso bi, parce que imbécile yu mel nii moo tax ñu samp justice. Oui, mais ku def yëfu imbécile, ñu ne la imbécile nga. Lii mooy lan? Kii ana dignité am? Kii ana patriotisme am ci Sénégal gi? Ma ne kii fan lay feeñ taxawal ci honneuru Sénégal, kii di wax wax ji? Ah, Abdou Nguer daal, li mu def ci ay provocation, di ko saaga si ay nit, yow foo fee nga koy teg? Justice bi li muy régler digganteem Abdou Nguer, fee nga koy teg? Jël jàmbur bi, tudd turam, naan yow Abdou Nguer bu ko dara dalee feebarul, bu ko dara dalee dinaa def attentat. Alors que tu es un peureux, tu n'as qu'à dire que je vais te tuer. C'est ça que tu veux dire. Wax nga turu Ousmane Sonko naan dinaa def attentat. Ban attentat ngay def? Eh, imbécile bi, na ko procureur woowa. Man sax ban bëgguma kenn kuy partager samay vidéo, duma ko si sakku sax, mais partager leen vidéo bi, procureur def see war a jot, woolu kii ñef ndeyam si kaso bi, imbécile bi. Aha, Ousmane Sonko daal ngeen bëgg a jàppee daal ab poupée quoi. Kilifa bu toll ni Ousmane Sonko, nitu Yàlla bu toll ni Ousmane Sonko, le président du projet, le président de PASTEF, ko sell ki, ki wone ngëm-ngëmam ci Yàlla, ci wax ak jëf, ki Yàlla bëgg gërëm ko di ko dooleel, ñépp di gis, nga yore sa xol bu bon, réew, xamadi, tekki woo tus, doon imbécile en même temps, naan kooku ngay tudd turam directement nii quoi, di ko menacer. Yow boo jëmul kaso ba nga xam ne Sénégal amul justice. Li nga teg du ay propos, ay menaces la. Dañu la war a tëj ci kaso bi. Hay, Abdou Nguer mënoon toog këram ba feebar, justice di def liggéeyam, nga naan bu ko dara dalee dinaa def attentat. Ban attentat? Ban attentat nga mën a def boo xamante ne du këpp ci sa bopp yow? Xanaa yow soraale woo sa guddi gu njëkk ci bàmmeel yow? Loolu mooy waxu kilifa. Attentat nga di nga def attentat, koy tiital? Ousmane Sonko bu gëm Yàlla, ki Macky Sall pare pour jël bakkanam, mu xam ko, di xeexal, continuer di xeexal dëgg. Yow mbaam xuuxu imbécile bi, yow yaay taxaw naan da ngay jéem a intimider le président Ousmane Sonko. Est-ce que toi tu connais bien qui est Ousmane Sonko? Et man li ma ciy sàkku en tant que doomu Sénégal, kii bu fekkee moom Sénégal justice bi ragal na Yàlla te pare na pour def liggéeyam, am na fulla, am na fayda, am na détermination pour dimbali réew mi, kii nañ ko jàpp directement tëj ko ci kaso bi. Amuleen.
Institut bu toll ni le président Ousmane Sonko, ki nga xamante ne Afrique yépp ñoo fier ci moom, Sénégal yi am ci moom yaakaar, Afrique toog di ko xaar, nga ne moom ngay menacer attentat. Yaa mën a duul, grand. Tu n'es qu'un lâche, un vaurien, un imbécile. C'est comme ça que vous avez réagi.
Waaw, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum patriote yi topp Sonko bi la. Maa ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di leen wax partager leen vidéo bi. Waaw, na yegg ci yow borom yëre yu bleu yii. Sawaay, xaw ma looy def ak sa kanam bu yaatu bi ak sa bopp bu rëy bii, sa bopp bu daqaar ndeyam bii. Xam nga lan lañ la bëgg a xamal? Xam nga lan lañ la bëgg a xamal? Dañ la bëgg a xamal ne la yow ak Abdou Nguer, yow ak Abdou Nguer ak képp kuy jàppale Abdou Nguer wala ak képp kuy taxaw rek di naqarlu jàpp biñ jàpp Abdou Nguer, ci yow laay tàmbalee de. Dinañ daqaar sa ndey yow, yow, yow. Europe ngay nekk di yóbbante galgal, Europe ngay nekk nii di naan ay Abdou Nguer attentat. Yow xamoo ki nga naan da nga koy attentat sax. Yow xamoo Delia chocolat bi gën a neex. Yow Seydina Ousmane Sonko bu sell bi, yow xamoo ko. Yow ba Seydina Ousmane Sonko nekk fii teg tànkam, teg ndënd, samp ko digg Sénégal di jàkkaarloo président bi. Yow ku neex nga quoi. Yow doomu xaram pire nga. Yow ku toj sa cottu ndey nga. Yow doomu xaram nga quoi. Abdou Nguer, un vaurien comme toi. Abdou Nguer, un vaurien comme toi, comme toi, comme yow rek, benn vaurien, benn taxawaalukat, benn doomu xaraam nga nekk Europe ak sa kanam bu yaatu bu toj cottu ndeyam bi. Soo ñu moytuwul, soo ñu moytuwul dinañ waa mbay sa waa. Soo ñu moytuwul, billaahi wallaahi taalaay, soo ñu moytuwul dinañ teppi sa lëfal ndey yow, doomu lëfal ndeyam bi. Nee na yaakaar na yéen saxaay laa lay wax nii, yéen Sonko da leen a lijjanti. Yéen Sonko, yow Sonko dégluwu la sax. Ñun taalibe yi ñooy wax ak yow, ak ñun militants yi, partisans yi ñooy génn. Te yow di nga am xew bu rëy, dinañ 72 heures sa ndey yow, doomu cott ndeyam bi yaak Abdou Nguer. Jub jubal jubanti lañ wax.
Waaye yéen kulunaa yi, lan moo tax bu ñu màndee rek taal seen live naan dañuy menacer ay état? Yow sagaru Awa Nguer bii, lan la la mën a affecté ba nga mën a fëgg sa dënn bay fëgg ay taabal di menacer lu toll ni premier ministre? Lan la la Abdou Nguer war a serviral yow ba tax mu jaral la yow nga toog di menacer lu toll ni état bay menacer premier ministre? Yow kon wéroo. Sagaru Abdou Nguer bii moo la ko jaral. Xalaatoo sa ndey, xalaatoo sa baay, xalaatoo say doom, xalaatoo sa jabar, xalaatoo sa avenir, mais yow avenir u Awa Nguer ngay xalaat ba mu jaral la ngay yow nga toog di menacer premier ministre. Mun leen bàyyi bu ngeen màndee rek jëmale ko ci président Sonko, wala bu ngeen toxee yàmbaa ba dof rek singale ko président Sonko. Ah, vous vous rendez compte? Lan moo tax ngeen réew rek yabaate? Mag mu toll ni yow nga ne dijj sa saal ak sa bariwaay ak sa bopp bu dijj bi ni ma ni ndaalu véranda, nga toog naan da ngay menacer premier ministre état. Lan moo tax ngeen réew? Mu leen bàyyi bu ngeen jëlee yàmbaa gi drogué wu ba ni zug rek toog di yàq naan da ngeen di menacer ay état. Wala du li may foog? Ah waaye maa ngi doog a comprendre. Yow yaay borom 10 millions ya. Yee, borom 10 millions baa ngi. Kii mooy borom 10 millions ya. Yow kon yow yaa nekk ci gannaaw Awa Nguer. Li tax nga yuuxu di tëbaka dal, yow Awa Nguer dalaa yoral xaalis. Ah, yow la yoraloon 10 millions ya. Ba leen xale bu góor ba ndaxee ne leen yor naa clé ba, nga retiré 10 millions jox ko Awa Nguer. Awa Nguer waaxu di jaayi ndàndi te dem waaja ne leen tungaan 10 millions yi, jox leen xottu clé USB bu vierge. Ngeen dem taal ko fekk fa Abdouraas, son Abdouraas. Ah, kon yow la. Nii la mën a demee, ndax damaa xam ni yow sa jëmm ji bu la ko Awa Nguer jaralee ba nga toog naan da ngay menacer ay état, c'est parce que yow du jëmm Awa Nguer gi, waaye Awa Nguer dalaa yoreel bor. Nga foog ni bu demee ca kaso ba day dee, nga fa sa 10 millions yi nga ñàkk ko. Yaa ngi doog a wax.
Waaye comme dangaa réew bay menacer état ak di ko wax ba mu ñor la lool li ngay wax, na nga assume tes responsabilités. Te bu la ci tolloo noonu, nga dagg billet, nga ñëw Sénégal, nga taxaw wax li nga waxoon, nga jaaraat ci li Abdou Nguer wax it, nga dolli ko ci jaaraat, nga xool ba xam du ñu ñuus saxoon ci kaso bi ba damm caabi ji. Dangeen a réew ba dangeen a dof, xamul leen seen bopp. Nga toog xool président Sonko ba séppaliku naan danga koy menacer, koo xamante ne sa baay Macky Sall bi fi nekkoon sax yoroon armée de terre ak de mer ak de lépp, ba moom mi ngi woon opposition jamono jooju, Sonko mënulu ko woon tus, mënul ci moom lu tarfat lu toll ni tarfat ni ay ni yow sa borom sa bopp bu dijj bu taaju boobu nga toog taal sa écran, yow yaay mën ci président Sonko dara. Waa dangaa mën rek, waa yegg si ñëwal, daggal bi nga ñëw. Dama ne ku ñeme na nga ñëw, ku ragal na nga toog sa gannaaw écran, yor sa caméra di wax lu la saf. Waaye ku ñëw fii Sénégal wax ko, boo yaakaaree ne yow bu fekkoon yaa ngi Sénégal, boo yaakaar sa wax ji boo ko waxee ba da ngay fanaan sa kër, tu te trompes lourdement. Waaye reewagu leen, balaa ngeen a xam ne réew réew ngeen di jaare, ñu ñuus leen ci kaso ba damm caabi, ngeen doog a xam ne yéen reewoon na ngeen doon jaay. Ngëj yow sagar Awa Nguer tax na nga taxaw di menacer état. Yow Awa Nguer ndayam bi ko jur sax faalewu ko, ndayam bi ko jur sax da koo paqueté ba mu paqueté sànni ko ca poubelle mbalit ma. Ah yow nga ne yow yaa koy jëlal défense noonu ba mu jaral la na ngay menacer ay état. Yow yaa réew ci mag, waaye di nga fi fekk ñu la gën a réew. Imbécile waa ñëf ñàkk jom. Yegg ñëwal nga def li mu def nga xool.
Fait sa waay, yow Allemagne nga nekk, xam nga wax kañ lay gën a neex nga toog Sénégal, nga toog Sénégal di wax li ngay wax ba pare di ko assumer. Mais toog Allemagne naan ay Abdou Nguer lu ko dal attentat, yow Ousmane, yow danga mën a ndey toj pono bay def attentat. Nee na attentat lay def. Sa waay day foontu rek, bàyyi leen toog diaspora bi di wax lu leen neex. Barki Yàlla seen nga mën activiste yi nga xam ne ñoo nekk Pastef sax jamonoy xeex bi dëgg-dëgg, wallaahi ñi ma ci daan déglu bariwul, wóor na Yàlla. Parce que ba toog kaaw di wax li ngay wax dafa yomb quoi. Ngeen baalu sa mbokk kaaw maa ni nag bëri naa si ay copains, you know, mais nag ñi ma daanul déglu tey ju si ëpp trahir nañ ma fi mooy genre KS foofu bi, genre Mora Morgane ñi wallaahi lazim ay nit dañ ma daan woo di ma wax seeni wax, moo leen dañuy duul. Des fois ñu ne jàpp nañu Sonko, nit woo ma wax ma ko, moo leen ma ne leen ma ne la day duul. Mais toog Allemagne naan Abdou Nguer lu ko dal attentat ngay def, loolu dafa yomb frère. En parlant de ça, Abdou Nguer dégg naa grève de la faim lay def. Barki démb dama toog ak Ndijaay, Ndijaay mooy Babacar bu jàmm gën, mu ne jamono bi Ousmane Sonko defee grève de la faim, jeel bi ñoom ñëpp ñu ne dañuy def grève de la faim. Ndijaay nee na damaa dem ba grève de la faim bi bëggatuma ci dara, damaa yàqamte affaire yi jeex ndox sonn naa. Abdou Nguer, bu fekkee yow xamoo grève de la faim lu muy saf, demal nga laaj ko booy patriote yi wala booy patriote yi nekk ci jeel bi foofu noonu, laaj leen temps manifestation yi bi ñuy def grève de la faim, booy lan lañ doon daj ci jeel bi. En fait doomu aadama da ngay assumer, boo toogee nga wax li ngay wax assumer ko, buñ la téyee tamit nga muñ, nga xam ne yow yaa ko yóbbee sa bopp, buñ la indilee jagaa bi nga lekk. Ah ngeen di nekk fii di dof doflu, kaso bi neexalul ndey kenn, you know. Yow frère da ngay def attentat garaaw, ñëwal ñu ngi lay xaar ndaw attentat bu neex cum.
Sénégal dafa neex. Maa ngi gis benn mbaamu àll mu nekk fële ca Europe la xaw ma di fëgg taabal di naan waaw Abdou Nguer bu ko dara jotee dina am attentat. Da ngay duul rek sawaay, da ngay duul. Waaw man moom man noo ñëwee rek mën naa ñëwee noonu, da ngay duul. Yow sa jabar bu sa jabar sax mu doo ko attentat, nga naan ay attentat. Ousmane Sonko ngeen Ousmane Abdou Nguer, Abdou Nguer debetu lu suñu yoon. Abdou Nguer dina tëdd 6 mois yu wequ ba sedd guy bu soobee Yàlla. 6 mois dina ko tëdd ci jeel bii, 6 mois yu weq ba sedd guy, ñaari fan du ci manqué bu neexee borom bi. Bu dee loolooy dagg seen xol yi di ngeen dee yéen ñëpp. Xam ngeen yéen Abdou Nguer da ngeen ko sarté woon pour mu leen saagaal, léegi nag manqué na leen ci plateau yi, moo tax ngeen jóg ngeen. Yéen Abdou Nguer mi nga xam ne yéen amul BFEM, amul certificat, amul dara, xanaa déggu leen lii kii wax Amadou Ba wax amul te kooku war ngeen koo mën a yéen jox benn crédibilité ak yéen. Man de yéen a ñàkk fayda. Barki man de barki Rasulullah, Abdou Nguer du ma jiite. Man mii nga xam ne njànguma xaw ma dara, man Abdou Nguer du ma topp ci ginnaaw, parce que benn du waxee xam-xam, ignorance lay waxee. Mun ngaa bañ a jàng te am xel tey wax wax joo xamante ni ku ko dégg nangul la ko, ba moom waxi mbaam àll lay wax, mooy saaga, xaste ak wax ju ñaaw.
Te li ko indi ci penc mi yëpp xam nañ ko, mooy benn jigéen ju doon duul naan dañ koo def nangam ci kàcc kese. Looloo ko indi ci penc. Moo tax mënut a am, moom mënut a am benn dayoo ba nit ñi faale ko. Tey jii bu Yàlla dogaloon mu nekkoon chef de l'opposition comme moom ngeen boo def chef de l'opposition sax, du tax ñun ñu faale ko, parce que ñun li ko indi ci penc mi xam nañu ko. Xam nga ñàkk fayda mënul weesu yéen boroom xam-xam yu toll nii, yéen ngeen di topp ci benn booy boo xam ne tekkiwul dara, di fëggi taabal ak ku ne naan maa ngi koy jàpp. Yéen a waye di, yéen a ñàkk fayda, yéen a ñàkk xorom. Parce que Alquranul Karim, opposition Sénégal ñoo gën a ñàkk jom fii. C'est-à-dire yéen ku ci nekk na xool, na taxaw ci seen xool boppam rek, xool Abdou Nguer du ngeen moroomam. Bu ngeen tax yéen mu leen gëm seen bopp def li muy def. Kon li ma mën a wax tam leer mooy dina tëdd 6 mois wéqu ba sedd guyu, 6 mois yu loo xam ne du manqué virgule, du leer na seen nopp yi ngeen di reewantu noonu. Fii ku fi yëngal ñu te la ma taxaw wax ah.